Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy baax baax.
Ñun waaw, waajal da moom bu mu méttee, entraînement yi méttee rek géew bi yomb. Waaw.
Bu entraînement yi méttee Mais laata combat bi ñu bëri dañ doon wax Pokola Baldé parewut ci côté entraînement.
géew bi yomb.
Tey boo daan dégg loolu?
Xam nga lan mooy problème bi? Gars yi ñoo nangul jàmbaar yi, moo tax dañu bari bàyyi xasar bi. Ñoom ñoo nangul jàmbaar yi. Xam nga yow mosoo dugg géewu làmb, mosoo bëre, toog fi nga toog, yor sa téléphone, yor sa affaire di wax yoo xam ne ni yow kenn wax loo loxo. Làmb léegi daal moom ñu si ñoo xam ne ni kenn xamu leen si làmb, defaluñu làmb dara, ñoo fi nekk di xasar làmb. Man loolu moo ma jaaxal man. Kenn mosu see bëre, kenn mosu see takk ngemb, kenn mosu see am maam mbër, yor sa téléphone, yor sa site, toog di analyser, di toog di wax, yaakaar ne yow làmb mooy loolu. Loolu du làmb.
Macha Allah, am na solo loolu. Mais boo daan toog ñu naan entraîné wul, defut.
Non, man ñooñu xam nga lan mooy wax, man ñooñu amu leen lu ma leen wax. Gis nga, xam nga tey jii dama la siiw moo du jàmm borom. Fii gis nañ ñu fi dul entraîné di daan. Ñu mbër yoo xam ne duñu entraîné, duñu def dara te dañuy daan. Mais am na loo xam ne ni maanaam nañuy rafetal wax yi. Gis nga, nañuy rafetal wax yi. Xanaa amoo wax yi ñaaw yooyu ñu ma doon waxal moo tax Yàlla suturaal ma, sàmm ma. Ndax do bul bonal sa bopp di baaxal nit. Bul bonal nit di baaxal sa bopp. Fii Sénégal loolu moo fi am, dañ lay bonal bëgg a baaxal seen bopp, te ñun duñ yooyu. Waaw kay.
Am na solo. Combat bi yaakaar naa ne waroon na taxaw bu yàgg. Tey Albourakh Events taxawal ko. Combat bi taxaw, coow li bari lool, ñi ne Pokola Talfa, Talfa moo ko gën a pare, moo ko ëpp doole, moo ko mën. Nga dem jël ko, la moo waraloon choix bi nekk Talfa?
Waaw, loolu dara, dañ doon am lu ñu doon wane rek. Confirmation la rek la. Jeex na, jeex na, waaw.
Confirmation Mais ba nga jëlee Talfa, coow li bari na de.
waaw. Waaw, lamb coow la rek. Mais saa dañoo sonn si lamb coow yi nag, wax dëgg Yàlla, saa bi nañuy grand yi rek may sens. Wóor na Yàlla, dañoo sonn si lamb coow yi.
Mais est-ce que mën ngaa génn ci lamb coow? Pokola rek coow la.
Lamb coow la, dama see sonn man. Amul lenn loo xam ne da nga ko si gagné. Amul lenn doo si gagné. Li ñu siy def mooy ëpp lu ñu lay fay. Waaw.
Macha Allah, li nga ciy def moo ëpp liñ lay fay ci côté mystique wala ci côté préparation?
Lépp. Lépp.
Ci côté yëpp.
Côté yëpp kay.
Waaw. Macha Allah, am na solo. Mais ñu ñëw ci jour si, jouru combat bi. Tey Pokola Baldé, yaakaar naa démb wala dimanche, buntu kër Fallaye foo sànni mbàttu mu tag, mbooloo mi bari woon. Tey boo daan génn noonu di gis, di dugg ak génn di gis mbooloo mi, lan lay def ci yow?
Nga lay gën a yokk jom rek. Ndax tey yi nga nekk xale bu ndaw, ay ñoo xam ne ñoo la mag foofu di boo amee combat bàyyi seen yitte te defaloo leen dërëm. Waaw, xale yu ndaw yi, waaw, loolu daal da lay Yàlla moo koy maye quoi. Man daal du sa man sax. Yàlla moo ma ko may, waaw. Waaw.
Combat bi des ay fan, ñu dégg rumeur, ñenn ñi ne am na ci ñaari mbër yi koo xamante ni dafa blessé, ñenn ñi jiiñoon la ko, ñenn ñi jiiñoon ko Talfa. Loolu noonu ba nga ko daan dégg, lan la daan def?
Waaw, mais ñun moom min nañu blessé na écurie bii moom ku fi nekk di nga min sama contre Liss Ndiago, sama épaule droite bi da doon metti te noonu laa bëree waalee. Loolu dara. Ñun moom yàgg nañoo min blessure di dem bëre ji. Dañu ko formé, entraîné ñu ko. Waaw.
Mais bi sentiroon nga ci blessure ci sa yaram?
Dara dalu ma.
Dara dara la woon ba ngay dem?
Dara dalu ma.
Macha Allah, am na solo. Départ bi Pokola pour mu egg arène nationale jafe woon na lool.
Trop trop kay, fii kay day metti bala ngaa yegg arène nationale. Moo tax ma guddee sax. Maa ngi si jégalu waa CNG bu baax a baax, di si jégalu membre yi, si jégalu ñëpp, xamal ne yoon bi la rek, dañuy bëgg di teel a ñëw. 2 heures dañ génn si gaale bi, dugg egg si gaale bi 5 heures, egg stade 5 heures xaw ma 4 heures, du suñ coobare. Waaw, dañoo yàgg si yoon bi rek, loolu du dara, mais du suñ coobare.
Am na solo. Nga dugg arène nationale, sa adversaire si meeku ba nga ko xoolee.
Waaye man damaa ragal loolu. Man du ma la xool de, man lu ma liggéey laa gëm de. Daal lu ma liggéey daal entraîné ma ko, loolu laa gëm. War sëñ Touba, gëw ma leneen lu dul loolu. Bilaay.
Mais confiance bi nga doon dégager keroog.
Waaye yow man lu tax du ma dégager confiance? Xale bu ndaw dëkk Pikine si digg ñàngatang bi ngaan ma ay kii confiance. Waaye ñun ñooy làmb. Bilaay walaay.
Macha Allah, am na solo. Keroog lan nga bëre ak sa adversaire?
Calcul mentalement conseil.
Calcul Conseil.
mentalement conseil.
Waaw. Kamoo la conseil?
Ñi ma war a conseil.
Mais dañoo gis beneen Pokola keroog boo xamante ni dañ ne Pokola bu arbitre musaan na prix day dox sa kaw, mooy njëkk a xeex. Mais keroog ñu gis da nga xaw a bàyyi ak Talfa bis bi. Lu la conseil la wala?
Waaw, déggoo ma ne la conseil la. Conseil la, bëri nañ. Man déggoo ma de, wóor na Yàlla lii nii nii am na ñu ko yenu nag. Daan bi ma daan Talfa nii.
Ah.
Barki maam Serapha am na ñum jaaxal, mais man yegguma fii.
Du dara ci yow.
Wallaay fàtte naa ko sax, yegguma fii. Man leneen laa jàppiwaat.
Macha Allah.
Di nga maa ngi nii xoolal bëre tey xëy suba yor sama saret di maa ngi nii ay plastique laa sol, tekkiwu ma samay fax.
Waaw, loolu yéem na ma.
Lool la ñun du ñoddi ñu star, ñoddi ñu dara nag. Amaana ni nag lu waaye wax sa bopp la. Mais ñun am na loo xam ne ñun dañ koo tallu sax, wër na maam Jaara bu sa borom poroxaan. Billaay.
Mais lan nga bëre keroog?
Naar wax nga ma ko fukki yoon ak juróom.
Waaw, lan li nga bëre tojol ñu ko.
Nga ne Plan bi laa jaar bu ma mbot ma yokk ko.
Kele bi nga daanee Talfa. Dafa déclenché xeex.
Waaw, dafa déclenché xeex, mais xeex boobu mu déclenché noonu, xeex boobu noonu xeexu nañ jaxasoo la rek. Waaw.
Mais jël nga ko.
Waaw, man jëlum, man de jël naa coup, mais man ay coup man jaaxaluma.
Macha Allah.
Waaw.
Am na mais yaakaaroon nga mu gaawee nii yéen ñaar?
Lan moo tax du gaaw? Li muy bëree ak ni may bëree, ku xam-xam ne làmb ji day gaaw. Fekkee analyse u làmb nga. Li muy bëree ak ni may bëree, nga xam ne làmb ji day gaaw.
Ku ko xool xam ni day gaaw.
Waaw.
Mais ñu gis ci signature bi ni nga ko doon waxee ak moom, ñu bëri ne xawoo ko jox cër, ñenn ñi ne waaw, ñenn ñi naan Talfa daf koo ragal, da koo bàyyi xel. Loolu yaa ngi ko doon sentir?
Non, ay affaire de ragal amu fa. Talfa ku xool, ku ko xool ak si kanamam ba ci lépp, ragal amu fa. Ragal amu fa. Ragal mosu faa am ndax non nekkul question waaw, foofu la woon dernière bi, foofu dafa war a tàng. Foofu la woon daal, jeex na, jeex na. Sama mbokku Baay Faal la, sama mbokku taalibe la, di ko ñaanal bu amaatee combat bu dul waa Pikine, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu rek laa koy ñaanal. Cant yi ñu ngi koy invité samedi fii Bayalo Asem, ñu ngi ko fiy invité ak supporter am yëpp. Mooy loolu incha Allah. Waaw.
Macha Allah. Mais ci jour bi dama gis benn moment nga bëre ba pare daan Talfa, Zarko dugg ci géew bi di def ay bagaasam, nga fekk ko fa di wax ak moom. Loo doon wax ak moom?
Daa am lu ma ko doon wax rek, dama ne ko boo waaw boo gémmee bërëb bi nga may ma sens. Loolu laa ko doon wax, ne ko dof dofu mag baa ngi nii de, bu la gën a crési, loolu laa ko wax.
Loolu nga wax Zarko?
Billaay.
Mu nekk ci ay bagaasam, nga nekk fa di ko déstabiliser.
Non, Zarko kan moo ko mën a déstabiliser? Zarko Yàlla mi ko sàkk sax mën na ko déstabiliser. Kenn mënu ko déstabiliser, man ak moom a yem. Yàlla mi ko sàkk sax mënu ko déstabiliser. Man ak moom a yem.
Am na solo. Mais li nga doon wax noonu ci géew bi, loo gëm la, bëgg ngaa bëreeg moom?
Waaw, lan moo tax Zarko, kan moo tax bëggul bëreeg moom? Zarko instant bi fekk Yàlla dëgg la bëgg, daa fourvé de. Nii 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 moom. Fekkee ñu waxante dëgg rek, bañ a fenante, bañ a wax làq doom dóor doom, daa prouvé. Doro seulement nii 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 rek am na normalement nii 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 bu ñu ko tegan si làmb doro ba xaw ma nag moom Modou Lo, mais normalement dafa war a bëreeg Modou Lo.
Moom Zarko?
Waaw.
Ah.
Ndax dafa prouvé.
Waaw, Bordeaux moom macha Allah.
Dafa prouvé kay. Dafa prouvé, dafa daan Ada Fass. Diène Kaïré. Ñaabu ndaw.
Baye Mandione.
Baye Mandione ñaata yoon Gris Bordeaux.
Guy gi.
Ñëw afaak manière.
Bilaay.
Kon Zarko mooy loolu, mais ñun daal dañ koy ñaan saas bu ñu ko mënee may baax na, bu ñu ko mënul may nag ci kanam day gën a metti rek. Waaw, jàmbaar kenn du ko nangul jàmbaar rek, jàmbaar champion la. Wax dëgg Yàlla boobu ba mu waaw ba léegi muy sigil dëkkam, te nit moom mbër moom lañ lay waxal lépp, mais boo amee combat del sigil sa dëkk rek. Te muy sigil waa Grand Yoff, loolu kese la.
Macha Allah.
Billaay.
Am na solo.
Ñu gis moom dafa daan Ama Baldé, mel ni dafa am fukk bu génn ci moom.
Waaw.
Mu xaaju tëb barrière daw songi Franc.
Ak Jacob.
Ak Jacob mel ni foofu Ama daal xataraayu na moom.
Non, Ama lu tax mu jël, tax mu jël Franc, daa am lu mu bëgg a kiyal, ndax Pikine ñun ñoo nekk loo xam ne ni ñun bu laal suñu ndaanaan Eumeu Sène. Lu mu tëkku Eumeu Sène moo tax Ama jël ko. Moo tax Eumeu Sène làmb jooyu lépp lu mu mënti def dafay war a xar tànku tubayam. Waaw, si lépp. Si lépp kay. Si lépp.
Combat am la de.
Waaw.
Ama Franc poñente daje.
Kan?
Ama Franc daje nañu poñente.
Waaw, nan nga gisee ñu ñaar seen daje?
Waaw, daje nañ. Daje nañ. Jàppante nañ, gësamante nañ. Ama cof na ko benn coup. Loolu du dara. Franc moom loolu du dara. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek, loolu kese la ñuy ñaan incha Allah.
Mais combat boobu bëri na coow de, ñii ne Franc moo ëpp doole, moo dàq bëree, moo gën a.
Lan la ñu waxoon contre Talfa?
Waaw, loolu noonu ko wax de.
Waaw, ba ñu yegg si.
Ba ñu yegg ci.
Waaw. Man moom li ma wax sama waaw, jël poxo, jël sama avance yomb na, mais attan sama ngor da jafe.
Daan nga ko wax de.
Jël sama avance nii ñëw ñu jàppale nga signé, keneen signé, mais attan sama ngont moo jafe. Billaay walaay.
Macha Allah. Lu xewati? Fas bi bu leen yóbbu fas bi, mais wuy ma keroog dama gis Pokola bu ma rey waay.
Bët bi billaay day met.
La moo dina xam kuy la.
Daa suuf moo si dugg léegi.
Mais keroog dama gis ci yow Yaxya Jóob Yékini, lan la?
Ah.
Dama gis ci yow Yékini keroog trop.
Waaw, noonu la, kooku suñu idole la.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, suñu idole la moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, teraxlaayu ñëw samp béjjën bi wàqi gasu.
Billaay walaay. Billaay walaay. Yooyu yëpp amaana bu ñu koy def sax duñ ko yëg, suñu yaramay tàngal, ndax làmb moom chaque jour ñun dañuy génnee culture bi di génnee art bi rek. Loolu lañ xam si làmb. Waaw, génne.
Sa idole la, am ngeen relation yéen ñaar Yékini?
Non, aw ma moom relation, mais dama koy non, duñ déggante, mais wax bëgg naa ko gis moom, wax dëgg Yàlla.
Doo leen déggante?
Waaw, bëgg naa ko gis.
Ndeysaan.
Non, ba ma bañ bëree Yàlla jox ma ndam mi, Yàlla muy may ndam, sama ko yërëm. Sama yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Billaay, sama yaram dafa daw si biir géew bi. Waaw, billaay, sama yaram dafa daw si biir.
Nga kott ko ba daanuwaat yow ci géew bi.
Waaw, ma koto ko ba xamale instant boobu sama yaram dafa doon daw.
Ndeysaan.
Ndax xamaa ne jàmbaar la.
Ndeysaan.
Mais xama rek daa am yenn nitu PA yoo xam ne dañ lay gonfale tayle la. Ba man kenn rek laay wax benn wax, Ada Boy Baol na rafetal di wax. Ada yow, man a yow yàgg nañoo daye si mbapat yi, mosuñoo dund lu ñaaw. Mais bu ëllëgatee booy wax naan ay booy dañuy wër fu ne di ngénte, man benn doom laa am te nëbbu moo ko, muy bébé Jaara. Mais am na loo xam ne ni da ngay rafetal di wax fii, nit ki loo war a nattu du wees, lu la war a dal da lay dal.
Dëgg la.
Mais am na loo xam ne ni na koy rafetal, moom champion la, jàmbaar la, te sa champion Ada Boy Baol nañ la ko nangul. Mais am na loo xam ne ni bul ko génneeti di wax, yow jàmbaar nga, yow xam nga lu ma lay wax bu baax, yow Ada. Kon am na loo xam ne Talfa rakk la, teg leen ko si yoon moo gën. Mais am na loo xam ne nii mooy loolu. Billaay walaay, bar sëñ Fallou.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Tax da nga koy seeti Talfa?
Dinaa ko seeti incha allah.
Di nga seeti Talfa?
Luy loolu maa koy seeti kay, luy loolu kooku di Baay Faal naa ko seeti de.
Ndeysaan. Macha Allah. Mais dafa mel da nga bëreeg moom ba pare am benn cofeel bu dugg sa digg.
Billaay walaay. Billaay walaay, dama bëreeg moom ba pare am si moom yërmande.
Ndeysaan.
Billaay, barki maam Jaara Buso borom Poroxaan ko Yàlla bu ma am dara si làmb, Yàlla na sama morom yëpp raw ma. Billaay, dama am si moom yërmande, ndax xam naa ne parce que bërëb bi jàmbaar la te mbër kaamil la.
Ndeysaan.
Billaay walaay taala, doo gis mu ko ne ana mbër mi. Mbër kaamil la, jàmbaar la nag, te wóor na Seydina Muhammad. Billaay walaay taalaay, nekkul li ma ko daan moo tax wala Youssou Ndour de, mais wóor na Seydina Muhammad làmb dina si lekk wàllam. Billaay, man maa leen wax li, bu la neexee nga bindal làmb na.
La moo tax nga yërëm ko? Da nga gis ni dañ ko seetaan wala dafa wéet wala lan?
Ma nekkul question wét lu ma yërëm ko, man maa xam.
Macha Allah.
Da tey jii moom man ak moom a yem, moom buy jug parcelle buri day am.
Dëgg la.
Kon loolu nag mooy loolu quoi. Bar sëñ Touba.
Macha Allah. Am na solo.
Billaay.
Daan nga Talfa, coow li bari. Waaw, daan nga
Non, ajul loolu waay, gaañ bàyyi loolu waay.
El aju loolu, El moo nee na nga aju loolu. Ñaari coup yi nga daan ko, ñibbisi nga sa kër, tekki sa ngemb, fan nga jëm ci làmb?
Déggoo ma ca kaw rek. Su déggoo gone ne la ca kaw.
Ñan ñooy ca kaw?
Xam nga ko de. Ca kaw rek.
Ñan la?
Ca kaw. Ca kaw.
Waaw, kan nag da ngay lim kay ne diw ak diw.
Waaye ca kaw xam nga ko ca kaw ñoom.
Mais keroog moom ba sa yaram tàngee lim nga Quench.
Waaw, moom laa la Coins wala Guy gi wala Moussa Ndoye. Ñooñu nañu may.
Moussa Ndoye Yarax.
Waaw. Lu loolu.
Lay day lan la. Mais keroog amul woon ñaari demi final.
Kan ak kan? Man ak kan?
Ki daan Bébé Diène, ki daan Diène Kaïré kay.
Kuy kooku? Kan?
Fils de Balla.
Non, kooku soxloo ma ko.
Soxla Fils de Balla.
Non, soxloo ma ko.
Pourtant mu ngi ci kaw de.
Non, dama ko soxlawul sax, kooku sax maa ko soxlawul.
Macha Allah. Mais am na benn lamb ju amoon le premier janvier, ñu yëkkati woon loxo ama neex na moo daan. Démb ñu dégg ni joxaat nañ ko victoire, moo daan ama neex. Mais Thiatou Daouda Fall Pokola.
Soxlawu ma ko.
Ah,
Soxlawu ma ko.
soxla woo Thiatou Daouda Fall?
Dama ko soxla, dama bëriwul ak moom. Kooku damaa bëriwul ak moom. Xam nga moom ma bëriwul ak moom.
Lu tax?
Kooku li may def stade du ko def stade, lu may dugal stade du ko dugal, lu ma ko waxoon rek fële. Li may def stade du ko def stade, lu may duy stade du ko def stade, bëre yi bokkul, daw yi bokkul. Nekkul xeeb moo ko de, mais man maa bëriwul ak moom pour l'instant nii.
Moom Thiatou Daouda Fall.
Waa kay.
Macha Allah. Mais dafa mel ni Pokola, man damaa yéemu ci signature bu mujj ba nga ne promoteur yow laay waxal, su ma paree ci kii bëreetuma ak booy.
Waaw, sama déclaration la. Lan laay doyee loolu? Thiatou Daouda Fall maa bëriwul ak ñoom.
Cher. Macha Allah. Waaw, complicité bi nekk sa diggante ak sa yaay mère Koumba Balde, parce que gis nañ booy génn li muy daj.
Waaye moom ngaa gis ku am ku jur sa doom te doo ko taxawu.
Waaw, mais bii moom dafa daw yaram.
Waaw, bii làmb la rek, ndax moom xam na. Moom xam na de.
Ndeysaan.
Moom xam na li ma leen wax daal, wax naa ko ay ñoom Thiatou Daouda Fall, ay ñoom Jackson, ay ñoom booy nañ dem tàllal ba Caaka Njaay. Boo yooyu nga may wax noonu, mais maa ngi dégg ay rumeur rek ñoo ne ñooñu ngay wax noonu.
Jackson biir ma.
Nañ dem tàllal ba Caaka Njaay si kaw ñu daje.
Mbaa combat du jafe nga dem alburax ne lu fi ne na ko jox.
Non, loolu du ma ko def de, ndax tollatuma foofu.
Ah mais passé de.
Su ma yoru combat sax, su ma wooyee kenn woo kenn ñu fayal ma samay soxla. Yàq amul leen lu may yàkkamte jamono ñu toll. Amuma leen barki maam Serap Fall ma def année balance moo fi nekk, mooy maa bëriwul mag benn booy.
Macha Allah, mais ba nga bëree pare déggante waat nga ak promoteur ci mel ni Alburax ak yooyu.
Non, bàyyi sama père la kooku, saa su ma soxlaa daf may woo. Si kanam mi sax dama fa war a dem. Kooku sama père la, waaw.
Alburax. Macha Allah.
Aziz mu ndaw laa may victoire bi, doomam. Abdou Aziz mu ndaw, waaw, moom laa may victoire bi, mooy kooku sama xarit la, waaw.
Doomu baay. Macha Allah, am na solo, baax na. Ayca, kontaan nañ, looy tàggu?
Mais dañoo gis dafa changé staff de làmb ji, ñeneen lañ gis ñu yor cumikaay.
Makan neen da nga changé staff ci làmb ji.
Waaw, xam nga tey dama jóge foo xam ne nii bëre loo xam ne nii bëre blessure, jóge foo xam ne bëre koo xam ne nii tey jii nii maanaam ku nekk di wax nii ak nii nii ak nii. Moo tax làmb nag chaque jour ak lu ñuy ak chaque jour ak luy am quoi. Ndax làmb chaque jour da ngay xool ñu gën a xam nga tey nii gàllaaj tey jii dafa nekk loo xam ne nii man gëm naa ko, gëwuma ko, mais tey jii nii man sëriñ bu ma munti dem, man dama naa la man sama yaram man na fonctionner rek.
Loolu rek.
Naan takkal mbër mais
Non, man naa fonctionner rek.
Kese bu kenn mën ci yow def.
Naa fonctionner rek man. Da nga mës a gis ñu liggéeyal la mbër ba nga ñëw xool ko mu daanu?
Amul fenn de. Sa digganteeg say nijaay, parce que gis nañ keroog ba nga daanee Zil Balde lim yëg tëb bi mu tëb, gëj naa gis Zil Balde tëb ko.
Non, kooku maanaam boo bëggee dëgg-dëgg kooku jàmbaar la te bëggul defet.
Ndeysaan.
Kooku xamul luy defet, kooku gañe rek la xam. Wax dëgg Yàlla gañe rek la xam. Ndax dama seetlu ba Talfa daanee soq bu ndaw yama yooyu tons dafa mel ne ku feebar.
Ndeysaan. Oh.
Ay jour jour laa bu ñëwee si salle bi dañuy teg lu metti, mel ne ku feebar, defet bi metti ko. Waaw, ndax moom xamul lenn lu dul victoire. Moom victoire xamul sax niil, victoire rek la xam.
Ndeysaan.
Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax sama nijaay.
Mais booy dégg ñenn ci nit ñi di wax seen diggante ñaar naka su dul noonu.
Waaye ñooñu xam nga Sénégalais li ma la waxoon ñoo war a génn si famille jàmbur yi tam toog seen famille.
Waaw waaw. Billaay.
Génn si famille jàmbur yi dem lijjanti seen famille.
Waaw, te lijjanti seen famille.
Dem lijjanti seen famille. Sénégalais yi dañoo bëgg a bàyyi dugg si famille jàmbur dem lijjanti seen
Dañu yor seen fan di lijjanti kopp jàmbur.
waaw, nekk famille jàmbur kii ak nii kii ak nii. Xam nga ñun boo bëggee ñun kër gi fii ñun ñëpp ñoo bokk.
Billaay.
Mais tey jii boo bëggee jël famille jàmbur bëgg see dugal loo xam ne kenn dugal loolu la si, wala dugal famille jàmbur boo xam ne yow kenn wax loolu si.
Billaay. Am nañ ci fulla de.
Tey jii nii am na loo xam man personnellement man kenn du taxaw sama mbokk di ma sox, ndax tey jii su ma doon dee léegi-léegi samay mbokk ñoo may téye. Dëgg la nag jamono àdduna moo toll fii ngay bëri di daan Pokola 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 tew, mais tey toll ba mujjim jamono lii ma Yàlla jox da koy jël joxaat ko ak beneen xale biir Pikine.
Ndeysaan.
Nit da ngay gëm Yàlla, Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy nangu, loolu kese la.
Macha Allah.
Waaw.
Paate moom daa yéen woon combat bi.
Non, kooku moom boo bëggee rek kooku kang foori la.
Ndeysaan.
Waaw, kooku moom kang foori la, di ko ñaanal jàmm la incha Allah Pathé Baldé. Même ba si sox.
Waaw, Jacob ñëw police yi.
Waaw, gis nga ndax ñun ñëpp benn sang bi la. Man ñun ñëpp benn sang bi la, amul xaaj ak seen.
Mais dafa am image bu daw sama yaram Makan. Mooy ba Ama Baldé ñëwee noonu mu geesu gis ko kott ko. Image bu daw yaram.
Non, kooku mooy loolu.
Lan ngeen waxante foofu?
Maanaam kooku boo bëggee dégg-dégg kooku amul mbër, maay mbërëm.
Ndeysaan.
Barki maam Seera Fall, kooku man maay mbërëm.
Macha Allah.
Billaay dama nga laaj ñeneen ñu ko xam, kooku fi ma teg teg ko nit.
Ndeysaan.
Amaana ni sax man maa koy bàyyi sax moom muy kii day wax ay nit sax kii booy bi lan moo tax du ma jege, booy bi lan moo tax du téye fu ma kii.
Waaw waaw.
Mais man maa son, maa nekk nit koo xam ne maa sonalul kenn, ñaar dërëm mu nekkee sama poche damay toog jàpp sama ñàmbur.
Ndeysaan.
Man Yàlla ñoom Abdou Diouf mii ñoom ay ñoom booy ñoo naan ma ay kii combat kaañ dem fii wala kaañ dem fekkee mu may la xaalis, mais man xaw ma loolu sax.
Ndeysaan.
Man nekkul question soxor wala dara, mais dama doon bañkat boo xam ne nii xaw ma sax di woot nit di ko wax sama soxla.
Ndeysaan.
Billaay walaay taalaay.
Noo dundee ak Ama, da ngeen am kersa seen diggante?
Wóor na Yàlla. Non, amuñu kersa de, mais maanaam li ma ko bëgg a wax dama ko koy wax.
Loo ko bëgg wax di nga ko wax.
Mais tey jii moom daf bëgg moom tey su ma amee soxla 100 000 wala 200 000 wala 300 000 wala 500 000 ma wax ko ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu lay bëgg. Waaw, te ñun nag wax dëgg Yàlla ku la tabaxal kër fii yoral la sa yaay añ ndekki courant fayu courant, kooku boo amee xel fekkee nit nga da nga ko war a gracier si lépp.
Ndeysaan. Billaay.
Waaw, wóor na Yàlla.
Yaa baax yaa gore. Macha Allah. Am na solo.
Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Amiin waay.
Amiin, kontaan na. Doo tàggoo doo.
Bu génnee benn satala
Waaw.
Maa la koy may, waxal Pokola Pokola.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu boo koy dégg lu mu lay def Pokola?
Ah.
Pokola Pokola bi.
Ah, loolu si Yàlla la rek.
Ba gars yi jël ko def ko son.
Wóor na Yàlla, loolu si Yàlla la rek. Billaay walaay.
Ah, yor jaasi loo yor kii Makan neen loo yor.
Ah. Non, gétt ga fee ne fi ñu yeew nag yi lañ doon gor garab yi quoi.
Ah.
Moom lañ doon natt, waaye tey fa laa nekk si sànce bi. Incha Allah, waaw.
Sareet bi tey ba fan nga dem ak moom?
Saret bi dem na Cambérène.
Cambérène.
Waaw.
Ah.
Dem na Cambérène, jaar na biir PA. Ah. Waaw, yow foofu xanaa doo ma dégg, écurie boobu moo jur écurie fooy dóor dóoraat.
Am na solo. Waaw, doo tàggoo, doo wax ñi la doon jàppale, doo leen gërëm.
Écurie Fallaye moo jur écurie dóor dóoraat. Dama nga laaj ñoom Zil wala ñoom Malick Sow wala ñoom Paate. Waaw, mooy loolu. Maa ngi gërëm ñëpp ñu ma doon jàppale, ku lim da ngay juum. Maa ngi gërëm ñëpp waa Pikine, Pikine yaa tuur. Sëñ Modou Moussa Fall maa ngi koy gërëm, maa ngi gërëm booy ndaw yëpp ma fa yaa poko bi. Aca ñuy dem, maa ngi leen gërëm ñoom ñëpp incha Allah.
Am na solo.